Jub moo tax Cheikhul Khadim mi dégg lool, nga xam ne nee na bi may mokkal alxuraan Yàlla wàcceegu ko ci yenant bi, Dañ Tuubaa ko bind. Xafistu ma anzalahul jalilu qabla wusulihi maa tartili. Lu ma wax dinaa wax fu ni mu ko bindee. Xafistu ma anzalahul jalilu qabla wusulihi maa tartili. Mokkal naa alquranul karim lu jiitu Yàlla di ko wàccee ci yenant Yàlla Muhammad. Te ku xam alquran ci yenant bi nga ko xamee.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii kàdduy jubbanti la ak laabire jëm ci mboolem képp ku dégg kàddu yi ma dégg léegi. Di kàdduy jubbante ak laabire xaasatan jëm ci ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Diop, Abdullahi Diop Bichri, di waxtaankat bu siiw ci waxtaane Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ay jaar-jaaram ak lu aju ci moom. Di ko xam ne it ay njuumteem ci kàddu bari na lool, te njuumte du yu woyof. Léeg-léeg mu wax kalimaatul kufr, baat yoo xam ne baati kéefër la, baati weddi Yàlla, baat yu mën a génnee jullit bi ci lislaam def ko ab yéefër. Léeg-léeg mu wax ko, wala mu wax wax ju juunu askane ko sëriñ bi, muy lum nettali ci moom, wala mu askane sëriñ bi moo wax nangam, waxal ko lum waxut, soppi waxam jox ko maanaa yu bokkul ak ya muy tegtale. Kàddu yi ma déglu léegi nag dafa wax ne sëriñ bi radiyallahu anhu daa wax ne mokkal naa alquran njëkk muy wàcc ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne sëriñ bee ko bind. Moo wax ne xafistu ma anzalahu aljalilu qabla wusulihi maa tartili. Lii ku ko dégg te xam arab, xam way, xam nga ne du wax ju jub, du wax ju am maanaamu wér. Te Sëriñ Tuuba ay noonam ak i soppeem maase nañ dëppoo ci kawe gu ndëggoom kawe, baaxee gu ko Yàlla baaxee ci luxa arabiya ak way, ba mu am ci wàccuwaay boo xam ne karaama la, lu ko Yàlla baaxee la, waaye farlu yëggu fa. Kon wax ji dañuy jàpp ne waxi boppam jum ràbb la wala juñ ko ràbbal jox ko, waaye lii mbir tey mbir mooy du waxi Sëriñ Tuuba. Loolu nag lu mat a wat ndiku la. Yenn nettali yi Abdoulaye Diop Bichri di nettali ci sëriñ bi, lu mel ni lam waxoon ne sëriñ Balla Faali Jeng dafa bett sëriñ bi, foofu la njuumte tàmbalee. Sëriñ bi ñim doon yar, ñi àndoon ak moom, amuñu mukk ñàkk teggin, ñàkk yarug di ko bett ci barab. Rawat na nee na mu mel ni maanaam yem nettali rek loo xam ne ab théâtre la gën a nirool, waaye lam làmboo ci ak wedd Yàlla, bind sa bopp ak jaar fu sew ñëw ak wax yu xaraam yu xaraam a déglu, rawat naag di yëkkati. Te wax jooju ñii askanoo ci sëriñ Balla Faali Jeng ñu ci bari weddi nañ ko ba mu set wecc. Wax la joo xam ne ñoom lañuy bokk bokk ci kër googa lañ koy xam-xam miin ko. Wax la joo xam ne mësuñu koo dégg, wérul mukk ne ci sëriñ Balla Faali Jeng la bàyyi ko. Kon loolu dafa bokk rek ci yi nga xam ne moom la Abdoulaye Diop di def, di ràbbu ay xisaa ki wax di ko askane sëriñ bi, te sëriñ bi sori ko lool, set ci wecc lool, comme ni mu ko defee tey ci waxam ji. Waxi tey ji nag xawma lu mu ci jublu, waaye bu dee mooy bëgg yëkkati sëriñ bi radiyallahu anhu teg ko ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy yàpp sëriñ bi, Loolu mooy tooñ sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom Abdullahi wa Xaadimu rasulihi, melokaanam wi gën a rëy, gën a màgg, gën a siiw mooy jaamu Yàlla la, liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Amul dara lu muy xëccoo ak yonent bi nga xam ne Yàllaa ko tànn yëkkati ko ci kaw jaamam yépp, kenn du moom. Kooko bëgg a tëkkaleel wala nga bëgg koo teg ci kawam sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi xeeb kooka, yaa ngi koy suufel. Sëriñ bi wax na ca raaya, ab gatax mën naa gudd lool, ñu naan ak a gudd, waaye na fekk ay garab saxul wër ko, tiim ko wet gu ne, kenn dootul gis ab guddaayam, guddaayu garab ya la ñuy gis. Nee na teen bi mën naa am ndox, ñu naan ndox mee ko bari, waaye na fekk géej jegewu fa. Bu fa géej jegee nga xool géej, xool teen, ak nu teen mën a mel ak nu mën a toll, day mel ni toq ndox. Weer wi mën naa leer ñuy naw ak leeram, waaye na fekk jant fenkul de. Te loolu yépp ba ko Sëriñ Tuubaa di wax mooy képp koo tudd ci pegg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu dee weer la yonent bi mooy jant bi, bu dee teen bu bari ndox la yonent bi mooy géej gi, bu dee gatax bu taxaw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy garab gu gën a gudd tiim ko. Kon njuumte mënta weesu nit bëgg a jël Sëriñ Tuubaa di ko teg ci pegg yonent Yàlla Muhammad, rawat na di ko xalaata teg ci kawam, di sosal sëriñ bi, di ko waxal lu mu waxut. Loolu lu ñaaw la. Mboolem ku dégg kàddu yi na xam ne wax ji dara wérut ci. Sëriñ Abdoulaye Diop nag maa ngi koy fàttali, di fàttali képp ku mel ni moom di def lii muy def, li sëriñ bi jàngale ca Nahju Qadaa'il Xaaj. Wax na fa ne waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min aafatil xadiisi anhu majtanib. Nee na yow jullit bi, yow taalibe bi, xamal ne wor ab dëxal, te lii wor la. Yow bu dee ci wax ngay dund, nit ñi di am ay xew di la jox microphone ngay wax, ñu làmbu seen poos jox la, da nga leen di wax dëgg. Boo leen di wax lu dul dëgg rek, yaa ngi wor sa bopp, yaa ngi leen di wor, yaa ngi wor ki tax ñu woola fi. Wa kadib, kadib mooy nar, di wax lu dul dëgg. Sëriñ bi nee na ñaar yii min aafatil xadiis yi dañoo bokk ci gàkki waxtaan. Kon yow mi waxtaan ci cant gi, ci màggal gi, ci daayira bi, ci xew-xew bu mu mën a doon, waxal nit ñi dëgg. Wor ak di wax lu dul dëgg gàkk-gàkku waxtaan la. Sëriñ bi ne ijtanib anhuma, wat ndikul, teetal, dawal, soril ñaar yooyu. Waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min aafatil xadiisi anhuma ijtanib. Te bu dee yow sa métier mooy wax, ci sa wax la la nit ñi di joxe la ca seen poos, nga di ci dund, di ci dundal sa njaboot, ngir nga dundee lu lew, del wax dëgg, di wax lu jub. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Del wax dëgg, di wax lu jub, loo ca jëlee mu doon lu lew. Waaye di wax lu dul dëgg, di wor ñi nga jàkkaar lool ngir jël la ca seen poos, wala Yàllaa xam lu tax ngay def lii. Bu dee ngir yëkkati sëriñ bi, sëriñ bi soxlawul ku koy wax lu dul dëgg. Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla may, li ko Yàlla baaxee lépp doy na sëkk. Soxlawul mukk ku koy sosal, ku koy waxal ay neen ngir jublu koo yëkkati, te loolu du ko yëkkati. Kon wat ndiku di wax lu dul dëgg ngir jël ci nit ñi dara di ko dundee, yaa ngay dundee lu xaraam, loolu baaxul, ab jullit da koy moytu. Sëriñ ba teg na ca ne wa fi xadiisi man nudiimu salawaat alayhi bil ali wa sahbihi siqaat alaykum alxadiisa kun saduqa wal kadiba jtanib li kay tafuuqa. Nee na nekk na ci xadiisi yonent bii nga xam ne nudiimu asalawaat alayhi, ñun dañuy sax rek, dañuy dëkkee di julli ci moom, moog waa këram ak ay saxaabaam ña nga xam ne ay siqaat lañ, ñu ñu dëgërloo, ñu ñu doyloo lañ. Lan moo nekk ci xadiisu yonent boobu? Muy aleykum ba xadis ba jeex. Kon kun nekkal yow jullit bi, nekkal yow taalibe bi, saduqan di ab dëgguwaa, kon doonal ku dëggu, di wax dëgg, di jëf dëgg. Wajtanib, wat ndikul alkadiba nar, li kay tafuuqa ngir nga kawe. Waxkatu lu dul dëgg foo ko fekk ku xeebu la, ku suufe la ci bëti nit ñi, waaye fa Yàlla subhanahu wa taala. Bu baas bi xumb, bu rajo bi baax ba tax nga jàkkaarloog mbooloo mi di sos, di wax lu dul dëgg ngir nit ñi nañu bég, Nañu xaalu, nañu daanu. Loolu du lu baax. Wat ndiku ko li koy tafuuxa ngir nga kawe. Li feeg wat ndiku woo ko rek da ngay doon ko suufee fa Yàlla. Xadis bi dana ko tegtale léegi. Moo tax bi muy charu mu ne yaani annahu yusika bi an laa takdiba wa bi an laa tuxlifa al wa'da wa yanhaaka anuma. Mi ngi lay dénk bul nar, bul waxati lu dul dëgg, bul war ab dëxal. Mi ngi lay tere ñaar yooyu, muy nar ak war ab dëxal. Fa innahuma aafatul xadis, ñaar yi ñooy gàkki waxtaan. Ñaar yi baaxuñu ci conférence, baaxuñ ci émission, baaxuñ ci benn waxukaay. Jullit day wax dëgg, rawat na booy wax mbooloo mi di la déglu, rawat na yaa ngi wax ci nit ku baax koo xam ne ak dëggu la la jàngal, mi ngi nii. Waaye la ngay wax ci moom na doon lu dëgg, na doon luy jariñ nit ñi. Mu ne waqad qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, sangam ba sallallahu alayhi wa sallam nee na: alaykum bi sidq, maa ngi leen di dénk yéen xeetu lislaam yépp ak dëgg, doon leen ñu dëggu. Fa inna sidqa yahdi ila al birr wa inna al birra yahdi ila al janna. Ma dëggu moo leen di jubal jëmee leen ci birru, muy ak mbaax, birru jubal leen yóbbu leen aljanna. Wa ma yazaalu rajulu yasduqu wa yataxarra sidqa xatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Nee na nit ki du dañ di wax dëgg, di nattale ak dëgg ci ay waxam ak i jëfam, ay dugam ak i génnam, ba Yàlla day kontaan ci moom, Yàlla da koy gërëm, ñu bind ko fa Yàlla ne moom Siddiq la. Loolu di wàccuwaay bu kawe. Wa iyaakum wal kadib, wat ndiku leen nar, wat ndiku leen wax lu dul dëgg. Fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an naar wa ma yazaalu rajulu yakdibu wa yataxarra al kadiba xatta yuktaba inda Allahi kadaaba. Nee na wat ndiku leen wax lu dul dëgg. Wax lu dul dëgg yahdi day jubal nit ki jëmee ko ci ak kàccoor. Fujur mooy caay-caay fees ci ab xolam, di balla, di génn ci ay cëram, di génn ci aw làmmiñam. Caay-caay gu mel noonu nag day gindi borom jëmee safara, wal iyaadu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne nit ki du dañ di wax lu dul dëgg, di nattale lu dul dëgg, dëkk ci wax lu dul dëgg, di ci dund, di ci dundale, bëgg cee tabax àddunaam, xataa yuktaba indallaahi kaddaaba, ba Yàlla da koy jéppi, ñu bind ko fa Yàlla ne moom kaddaab la, mu doon ko xeebu, ko suufe fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon waay waay nañu ragal Yàlla ci li ñuy wax. Mbokk mi, lu ni mel bu doon ay njuumte yu woyof, ñu xam ne doomu aadama rawat na koy wax lu bari, faw ngay juum, waaye yenn yi ëpp na, ñaaw na. Sosal sëriñ bi, waxal ko lu mu waxul, bëgg yëkkati sëriñ bi ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg a jël sëriñ bi def ko borom bi subhanahu wa taala, comme na mu ko waxoon ca wax jooja. Lii ñaaw na, ëpp na, jéggi na dayoo. Mbokk mi, na ragal Yàlla te bay lii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.